Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ci tedd ngay Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg lool tànn wér, ci ndigalu Sëriñ Njànku Jaañ, borom dëkkam Njaañ Waalo, jëwriñ daayira Xidmatul Xadim bu Njaañ Waalo, mu ànd ak mbooleem membre yi bokk ci daayira Xidmatul Xadim bu Njaañ Waalo, di leen yëgal nganuk Sëriñ Baara Mbàkke gi mbaaxoo def an moo jël sa dëkk ba. Bu nee suba la si kàttanu sunu Borom, mu yemoog le 15 janvier, danaan séentu sëñ bi nag tertu ko. Bu ñu xëyee nag lay nekk ngan nga mu yemoog le 16 janvier. Ci kaw loolu ñu ngi ko yëgal mbooleem ñu dëkkee si Njaañ Waalo, mbokk yi ko wër, am di jàmm yi, xarit umma islamique yi, bawuñu kenn. Di ko yëgal monsieur le maire Salif Ba bu Kër Maba Jaxu, di ko yëgal monsieur le préfet bu Wack Ngouna, waa département du Nioro du Rip bawuñu kenn, commune beeg département bi bawuñu kenn. Programme ba si kàttanu sunu Borom, bu ñu xëyee dana dajaloo jàng téere sunu Borom Alxuraanul Karim. Bu ñu sa noppee tertu gan yi, teral leen ba seen xol sedd guy. 14 heures ñu bernde ginnaaw jullit tisbaar, 14 heures ñu bernde ginnaaw jullit tisbaar, 17 heures conférence ba am solo daa di fayam. Ka koy animé nag moo di Serigne Modou Ka bu Medina Baye Massa Gambi, ànd ko Serigne Abdoulaye Ba bu Njaañ Waalo. Guddi ga nag ñu dundale ko njàngam xasida, ña koy taxawe nag moo di Serigne Moustapha Dieye bu kër Thierno Dieye, Serigne Modou Sarr kër Madi Yacine, Serigne Bassirou Ndiaye kër Mabawa, Serigne Mbaye Fall Touba Fall, Serigne ak Sa Samb bu Touba. 7 heures Serigne bi ne daal def waxtaan, ñaanal mbokki taalibe, ñu daal di yiwu ko ba déwén ak jàmm. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, ziar baa ngi noonu, sa Njaañ Waalo lay amee, mu yemoo dimanche le 16 janvier 2021. Waa daayira Xidmatul Xadim nee na bawuñu kenn, bawuñu fenn, na ko ñëpp teewe.
كنت.